Saa bu leen ko delloo ngeen yanu ko indi. Bu ko rayee bettu leen. Parce que rancune saa boo indee am na mer gu mu téye.
Mooy ci diggante muñal muñal gi ñu lay wax.
Waaw kay, am na nu xam ne bu ko jigéen ñëwee, bàyyil mu toog. Am na nu xam ne bu ko góor melee na seeti keneen. Mais di forcer sëy, rayante doo nga ciy mujj nekk. Loolu mooy wax bi quoi.
Loolu mooy wax ji.
Waaw.
Mu nekk lu ama am solo ci jàngat bi nga xam ne rek am nañ ko jëmale ko ci plainte bi nga xam ni Pape Abdou Cissé, Mame Marie Louise mu ko koy daal di war a rek teg ci ndoddam, ndax dañu jàpp ni ay coup dafa amoon ci seen biir néegu sëy. Dañuy ñëw ci beneen boo xam ne rek Jimbori, beneen cas boo xam ne nag apparition la, koo xam ne xëy na gëjoon nañ ko gis sax, fàtte woon nañ ay waxam, wala bu ñu waxee ay waxam sax ci Abdou Nguer lañ ko doon déggee, ñu gisaat ko mu daal di defaat beneen vidéo, moom Adji Sarr di wax ne nag sénégalais yi àqam moo leen di waaj a dal. Dafa mel ni àqam mooy waaj a dal sénégalais yi.
Ah, am si naka?
Waaw, parce que jàpp na ni comme Sénégal ni jooyee jamono ji ne dëkk bi dafa metti, nit ñi yoratuñu, coow li commencé am nànk-nànk, jàpp na ni àqam mooy waaj a dal sénégalais, ndax nee na sénégalais gëmuñu ko woon.
Waaw, mais sénégalais yi gëmuñu ko woon. Mais moom àqu sénégalais yi dalu ko.
Moom Adji.
Waaw.
Ah, laajaat naa la ko de.
Non, dama ne xam nga tey moom booy seet moom ak ñi nekk ci biir réew mi. Bu ñu leen peesee, ñi nekk ci biir réew mi ñoo gën a nekk ci jàmm ne moom. Parce que xam nga nit soo nekkee ci dëkk, dem ba yow ñimetoo ñi ñimewoo toog ci dëkk boobu, wut nit ko xam ne moom ngay yóbbante ay wax, mu am fitu ñëw di ko wax nit ñi. Mais yow yaa nekkul ci jàmm. Amul benn àq buy dal sénégalais yi. Sénégalais yi ñaar mooy am. Da ngay ñëw wax leen ñu gëm la, teg la.
Mooy lan?
Gis nañ li nga wax defuloo ko, ñu teggi la teg keneen. Moom bu mu fàtte teggi teg, teggi teg bi mu xewee ba léegi, ku wax lu ñu warta wax mais ñu teggi la teg keneen. Fii du kër baayu kenn. Moom moomu moom moo bëgg a waxi waxam rek, mais yi muy wax noonu amul sens.
Ak niñ ko gisee nii, moom mu nekkaat ci forme, mu wane vidéo am nekk ci jagoog ak jàpp nañ Adji Sarr a ngi ci jàmm.
Non, xaaral, xam nga nekk ci forme, Adji Sarr chaque jour mun na nekk ci forme. Est-ce que xam nga loolu? Waaw.
Lu tax?
Est-ce que xam nga tey, nga baal ma ci wax ji, forme yu bari ñàkk xel la.
Forme yu bari ñàkk xel.
Ñàkk xel la. Waaw.
Lu tax nga wax loolu?
Ku am xel dëgg laa lay wax nii, du xëy di yor ay yenn forme.
Te xale yi pourtant forme yow lu ñuy wut léegi.
Déggloo ma, dama lay wax benn affaire. Xam nga Adji Sarr xel bu ko amoon moom, xoola ci biir réew mi lam lamu lañ lam lañ la mu doon def, même bu doon dëgg la du ko defee noonu mu ko defee.
Mooy lan?
Moom dafa jëf fii jëfinu ku ñàkk xel. Boo génnee tamit comme amoo benn xel tamit da ngay am forme. Am na forme ñàkk xel di. Forme ñàkk xel dafa am ak forme xel. Forme xel du ànd ak yenn yi, du dëgg.
Dëgg.
Bu meloon nu mu war a mel dëgg dëgg dëgg, am meeco bopp bu am yuur gu am ndox. Yaa ngi dégg? Xoola, est-ce que xam nga fii ñu bëri dañu am problème mu moteuru bopp.
Sénégal gii.
Comme ni oto di amee problème mu moteur, Adji Sarr problème mu moteuru bopp la am. Moteuru bopp bee baaxut, dañ ko war a teggi defal ko beneen moteur, sinon moteur boobu daa paan.
Lan moo war a paanal moteur am nga jàpp?
Non, tey ñim maaseel te nekk ci réew mi fan lañ nekk?
Ñu ngi seen néegu sëy.
Waaw.
Ñeneen ñaa ngi seen activité.
Di xare ci sëy.
Waaw.
Moom muy xare lan?
Defanteeg sénégalais yi.
Déedéet, dama ni moom moo wax lu jigéen mësta wax fii ci réew mi.
Waaw.
Du dëgg. Yaama ñu mu naan defuma la. Ku ko daan wax ci suuf nga koy waxee, mais moom moo am fitu taxaw di ko dénoncer. Comme moom moo xaawi sutura jigéen. Moom lan la mën a wax pour nit gëm ko? Ñun bu ñu sonnee moom bokk na ci ñu ñu ko teg kon. N'est-ce pas?
Waaw.
Moom ñaata nit ñoo damm ci histoire am, ñaata nit ñoo dee ci histoire am, ñaata nit ñoo dee ci leneen ak leneen. Ba pare xam nga Adji Sarr dafa réussir lu xam ni jafe na pour nit réussir ko fi.
Mooy lan?
Xam nga mooy lan? Mooy nga def li ngay def ba pare Yàlla nattu la nga audio yi di yow kenn woowu la. Loolu laa meree woon Macky Sall man. Sama mer du bëgg a folli Macky Sall de. Pourquoi audio yi génn muy wax ñu xam ni moom la, te kenn woowu ko, continuer di wax ca lu njëkk la mu doon wax, bañ a wax ci lu mujj li mu wax.
Parce que audio yi mu def ak Baye Mbaye MC. Kooku du Adji Sarr de.
Kan la?
Xanaa kan la? Adja Sarr la.
Adji Sarr.
Bokkul ak Adji Sarr ah.
Ah, benn la de, Adja ak Aji de benn.
Waa léegi li mu doon wax ci audio yooyu mu gën a leer li mu accusé woon. Baye Mbaye MC teg ko. Du dëgg. Bu doon man maay moom, xam nga ban ba est-ce que Adji Sarr, est-ce que xam nga ci ban usine la war di liggéeyee sax?
Ban usine la war di liggéeyee?
Usine noppee gën ay wax.
Usine noppee gën ay wax.
Waaw, ba pare xoola ma wax la dara.
Mooy lan?
Adji Sarr lépp lum la wax lu dul sama yaay jigéen la, moog waa ji muy yónni du dëgg.
Waa ji muy yónni de bokk na tey ci gën a tax sax vidéo bi gën a viral ci suba ak léegi.
Non, dégguloo ma, xam nga waa ji muy yónni dunguru la, dunguru. Dunguru, xam nga dunguru.
Mooy ñiy cogg yi ñuy toppee.
Léegi dama lay wax benn affaire. Ñun ñii ci jàpp ci temps mu Macky Sall, xeex bi. Bi xeex bi amee dëgg, dañ doon wax ci politique. Léegi ñun ñëpp liñ doon wax waxatuñ ko, moom li muy wax lay continuer di wax ba léegi.
Waaw.
Parce que ci lay dund.
D'accord.
Nit buy dund ci dara du ko bàyyi. Ba pare nii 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 bu bàyyee lool day perte, amul leneen lu mu mën a def. Dara munu ko def.
Kon defem yëpp yaakaar nga ne ci Adji Sarr rek la wékku moom.
De non, xam nga pëndal bii muy pëndal. Ñu xam nga tey am na ñoo xam ne dañuy luye xeexkat pour seen noon.
Dañuy luwee xeexkat pour seen noon.
Pour seen noon, waaw, moom dañ ko luye rek. Ci lay dund. Xam nga tey man, li tax nga xam ma.
Waaw.
Kenn taxul. Lu ginnaaw Yàlla ak yonent bi, man maa ñëwal sama bopp di wax ba yow nga xam ma.
Dëgg la.
Danga maa xam ci kenn pour xam ma. Nekkuma di martaatu kenn pour nga xam, pour ma xoosaatu ci bësu nit de ñëw. Du dëgg. Ki ma gën a bëgg ci musicien te mu nekkoon ci show bi, Thione Seck la.
Dëgg la.
Du dëgg. Xoola, xoosaatuwuma sax ci moom. Dama ko bëgg ñëw andi sama lugu bopp wane ni moom nag sama soppe la. Wax dëgg Yàlla. Parce que loolu moom lu ma màggaale.
Waaw.
Du dëgg. Mais fii ku bëri nañu bëri ay apprenti showbiz lañ.
Apprenti showbiz mooy lan?
Mooy dem tafu ku siiw ba siiwaale ci siiwu kooku rek.
Di ko topp rek.
Waaw, di mar, waaw, watal ban di topp nit ñi rek, mar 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 bun. Du dëgg.
Waaw.
Waaw, martaat. Mais tey xoola apprenti showbiz yi, apprenti yi ñoo ñu lëjal ñun, mais patron yi lëjaluñ ñu. Benn Wally Seck boo xam ne fekk na fi papaam, est-ce que dafa topp papaam ba génn?
Déedéet.
Defu ko, dafa ut yoonu boppam ba doon li mu doon.
Déedéet.
Dunguru moomu boo demee seet affaire am tey, lan moo ko ko may? Wax ma ko. Adji Sarr ko ko may.
Ci problème Adji Sarr la ko ñëpp xamee.
Non, xoola, man du ñun sénégalais yi ñoo waroon a jomba nekk ci ko xam ne taati Adji Sarr yee tax mu siiw.
Waaw.
Bu dul woon moom doo siiw. Bu dul moom kenn du la déglu. Te ba tey ci loolu ngay wax. Est-ce que ñun du ñu am fulla sans côté bi ñu nekkoon ñu dippar ñu ko? Ñun ñoo war a am fulla. Réew mu am fulla. Réew moomu xam nga nan lay def?
Nan lay def?
Ginnaaw boo xeexee dara ba jële ko fa, dañuy pare ca loola, pare liggéey. Réew mu am fulla noonu lay mel. Xoola ñooñu noonu, apprenti yooyu noonu ñëw di ñu la jël nii. Est-ce que xam nga nekkul ñoom ñooy am fulla bàyyi de? Duñ bàyyi de.
Duñ bàyyi.
Dafa am loo xam ne bu ko nit di def, xanaa am la man damay ñëw di wax ngeen may déglu.
Dëgg la.
Askan bi di ma déglu. Léegi askan bi ñooy xool ba xam Jimbori bi jar na continuer di déglu. Am na foo xam ne bu ma fa bëggee yegg ak ñoom, ñoom ñoo war a am fulla ba ma ne ma fi ñoq ni cere ju ënn dem seeti leneen.
Kon ñun askan bi ñoo koy dooleel.
Ñoo war a am fullay bàyyi dunguru ak Adji Sarr. Waxe Adji Sarr ñun ñoo koy jeexal, Adji Sarr du ko jeexal de. Parce que Adji Sarr ci wax ji lay dund. Wax ji muy dund at ñun dunduñu ci. Wax ji koy dundal di dundal dunguroom boobu. Ñun ñooy toog pare ci wax ji. Bu waxee ñu ne ko waa merci, jërëjëf, garaaw, ñu ngi lay xaar ba keroog ngay ñëw. Mais nga juddoo ci réew, say moroom nekk fa jar bay jaroo bay, yow njëgu bay nga. Ma ni Adji Sarr njëgi bay la de.
Jarul bay.
Ma ni boo nekkee ci dëkk laa wax, sa moroom yëpp jar bay jaroo bay. Njëgu bay ngay doon te Adji Sarr njëgu bay la. Parce que moroomam yëpp jar nañ fi bay.
Waaw.
Ñi ngi sëy. Ñi ngi ci bureau yi.
Waaw.
Ñi ngi teral seen wayjur.
Kenn génnu ci réew mi.
Xoola, ñi ngi teral seeni mbokk.
Yow li ngay teralee say mbokk mooy nga waroon a woo sa bàjjan ne ko kaay kii lañ may may. Woo sa papa ne ko kaay gis naa jëkkër ju baax. Woo sa papa ne ko kaay dem màkk. Woo say mbokk ne leen kaay leen xewal ma. Woo say mbokk ne leen kaay man la ñuy ngénte. Mais nga woo leen naan leen man lañ tëdde. Yaay mbaam. You see?
Mooy mbaam.
Non, da am na tey jii ku nekk dafa am loo sekk ak say mbokk.
Dëgg la.
Lan nga sekk ak say mbokk? Tey jii yow mii loo sekk ak say mbokk? Lan nga sekk ak sa papa? Lan nga sekk ak sa famille? Mooy nga gis jëkkër ju baax. Ne leen kii laa gis. Wala du ni?
Dëgg la.
Ñu may la kooku. Ñu géewal la nga dem. Yow nga fas yéene waat ne sa papa lan? Papa téyel lii maa la ko jox. Yaay yow mi sonnoon ci man téyel lii. Ñu toog bisu jàmm am.
Waaw.
Sa jëkkër xottil la xotti. Xam nga Adji Sarr dafa waroon a toog bisu jàmm am.
Waaw.
Jëkkëram xottil ko xotti. Dajal woo say mbokk nga woo samay mbokk ñu dajale pour ngénte la. Ñu ah diwkat am na xewu jàmm. Mais ban woote la woo ay mbokkam ak réew mi nga xam ne nii ñoom la bokkal?
Dañ maa tëdde.
Dan maa tëdde. Ah keneen ki moom di xoola boo seetee. Est-ce que xam nga xalifa généraux dafa am?
Xalifa généraux.
Dunguru xalifa généraux dëggal duul la. Dëggali fen. Man du ma nekk Yàlla bu ma Yàlla def ma nekk ku xam ne damay nekk xanaa mu noonu. Est-ce que xam nga nekk rebelle baax na?
Nekk rebelle baax na.
Baax na waaw.
Bañ di rebelle wu ci nit ñi.
Non, da ngaa war a nekk rebelle xeex lu bon li, mais waroo nekk rebelle di xeex lu baax li.
Kon d'accord nga rebelle di xeex lu baax.
Man laa wax man.
Yow.
Sama yaay jurul ku xam ni damay topp jigéen di dëggal say wax yow ci ay fen. Yu xam ni ñii ànd ak yow bariwul. Pour ñu gis ma. Xanaa am loo fi ñu taxaw ñoom.
Waaw.
Kenn taxaw fa moo tax ñu gis leen. Ba pare olof day làkk benn làkk.
Mooy lan?
Boo xam ni daf ko war di firi chaque jour. Boo demee ci dëkk ñëpp def taati neen, mu ne defal taati neen sinon yaay dof bi.
Defal taati neen
Ñoom dëkk bi dañoo sol yére ñoom ñëpp. Dëkk bi dañoo ñëw fekk dëkk bi sol yére. Ñoom ñu def taati neen. Moo tax fuñ tourné nga ne yaa taat ya. Yaa taat yi. Yaa taat yi lañ féete woo. Tey wax seen wax sax. Xanaa am la ku am bopp, ku am xam-xam. Du waxtaane ñooñu. Parce que waxtaan tey. Waxtaan bu doon leçon la, leçon.
Waaw.
Leçon boobu dañ koo passé. Dama ni leçon wu dunguru moomu ak ku Adji Sarr seen leçon moo passé, jàng nañ ko daaw.
Conjugué bu doon conjugaison passé lañ koy.
Ren nekkul leçon boobu lañ war a jàng. Ñoom nag dañoo ñëw pour retourner ñu ci leçon boobu pour ñu jàng ko. Ñu ngi ci seen, ñoom ñu ngi ci seen soxla de. Ñun ñoo nekkul ci suñuy soxla. Bay bàyyi suñu soxla di déglu ji ay fen.
Doy na waar.
Xoola dafa am loo xam ne bu xasee passé passé na. Tey ñoom ndax mun nañ dajalewaat ñuñ ko seqaloon?
Déedéet, loolu moom gëmatu.
Te ba pare ma wax la dara. Ñoom bi ñuy wax ba tey, est-ce que am na effet?
Mooy lan?
Amul benn effet.
Amul effet de.
Léegi lii mooy wane ni ñi fi nekkoon ñoo leen may doole. Ñoom ñoo leen doon may doole.
Ñi fi nekkoon
Mais bu jaaroon yoon dëgg ñu teg ko ci yoon nëga ni sii dafa war a fekk ñu leen yët añ ak i reer.
Di leen xool di yërndu Di yërndu nu ñu def.
ca kaso ba. Waaw.
Waaw. Mu ngi doon.
Yàlla dafa rëbbu nit kuy yee fitna. Yeekatu fitna. Bu fekk man de bu ma xamee ni wax ak kii mooy yee fitna, duma wax ak moom. Ba pare boo amee sa jigéen yow.
Waaw.
Tey nga ni sa jigéen la, yaay magam. Te ngay góor. Li la war ci mooy bu naree def lu dul noonu nga ne ko du nii. Mais di jël kooku di indi ci toile bi. Moom sax bugg ko. Est-ce que xam nga moom buggul ko jigéen ki?
Moom bëggul ko jigéen ki. Intérêt lay jaamu ci moom.
Billaahi bu doon rakkam du ko def. Adji Sarr wax naa la fii ne la moom entreprise la. Adji Sarr entreprise la woon bu nekk fii ci Sénégal, xam nga loolu?
Entreprise la.
Waaw. Xoola ñi fa mës a liggéeyee yëpp biñ fay dugg, lex yu noox lañ yoroon, ñoom ñëpp seeni lex noddanti ko nañ.
Kon ci Adji Sarr la ñuy wittee di dund.
Waxal ñi ko mës a yor yëpp. Chaque jour ma wax ko ni Adji Sarr xale bu ñu solal yére bu ba mu rafet la. Mu day kuus bi ku ko fob bu la day xeeñe nga sànni ko.
Moom mii dong moo ko fab day yi di ko xeeñ mu gàddu day yi. Parce que boo yoree nget boo sa odeur bu nekkee odeuru day, boo gàddoo day du la xeeñ. Adji Sarr day la, dunguru day la, ñoom ñaar mun nañ dem. Mais ñeneen ñu ko gàddu woon yépp teg nañ ko.
Teg nañ ko effectivement.
Ma ni xool xale bu ñu solal ba mu rafet la mu day kuus bi. Soo ko gisee gisoo xale bu ñu ko solalee mu rafet. Foo ko gis da nga koy bëgg a fob.
Dëgg la.
Doo gis léeg-léeg nga fekk xale bu rafet.
Nga jël ko fob
ko rek day yi di xeeñ nga naan ah daa mel ni dafa am lu Cëpp nga koy defaat.
dafa yàq tubéy ji. Ah léeg-léeg nga ne yàq na tubéy ji dana yaay ji da ko ñëw jël.
Ok xoola moom nag noonu la mel. Xale bu day kuusam la. Fu mu toll nii xoola ku ñi ko daan fab yépp kenn fabatu ko. Léegi mooy wut ku ko fab. Xoola fi mu déparé mujj ci dunguru mi. Ñaata nit ñoo ko doon ku
Bari woon nañ de.
Boo seetee ñi ko doon njëkk a yor ak dunguru mi nga xam ne mënalul boppam dara. Dara mënalu ko boppam. Nit ñi dañuy wax di gën a tooy muy gën a wow. Mbagg yi mel ni porte-montre. Man waxewu ma ko pour kenn de.
Dëgg la.
Pour waxal Sonko de.
Dëgg la.
Sonko yor na gémmiñam. Duma kenn, man waa réew mi laa. Mais wax jooju buñ ko waree indi ci toile bi du ñoom ñoo ko war a wax. Ay àq dal nañoo daluñu. Yow sa waay doo ñu may. Waxal rek. Yow tamit xam naa àq dalu la.
Àq dalu ko.
Yow mi daw. Wax dëgg Yàlla ñun Ah ñun kat ñu ngi gis suñu yaay gis suñu papa.
génn réew mu neex mi. Wax dëgg Yàlla di lekk ci ceebu jën bu neex bi.
Picc nga ca kaw mais xel Dëgg mais yow nekkoo ci dëkk bi.
maa nga ci suuf. Am na solo de. Waaw.
Bañ nga ko bi ngay génn ñemewoo xoola kuy génn dëkk bi day tàggu ay mbokkam.
Di laaxatu.
Yow nga laaxatu génn.
Waaw.
Waxal rek.
Foofu moom day waar a nga ci.
Bul jaawale.
Waaw.
Daw dem wuti ak daw laaxatu ji. Du dëgg.
Ñaari bokkul la de.
Bokkul de. Am na ñoo xam ne danoo dem wuti ji pour indi. Am na ñoo xam ne danoo daw laaxatu ji. Yow nga daw laaxatu ji. Waaw. Fekk ko xam ne nii réew mi buñ doon compter réew mi nekk cent centième bi lay jël mooy ndaare. Nga koy yónni. Ku daw laaxatu ji kay bu yónnee ndaare jaadu na.
Am na solo.
Rek. Yow nga yor sa jabar saa boo xëyee jigéen di la yónni.
Waaw.
Sa jabar yónni la sax moo gën a jaadu. Waxa rek. Ki ne fii moom lu mu waroon def pour wax bi jeex.
Mooy lan?
Mooy mu porte plainte Sonko rek mu jeex. Parce que moo ko naqari. Li ko naqari naqareetuñu ñun ñu ngi ci leneen.
Waaw, ñu ngi ci beneen.
Sonko du Président bi sax Bassirou Diomaye Faye mooy Moom nañ dëpp wax jooju quoi ñoom.
Mooy président bi.
Duñu programme. Programme boobu dañuy xaar ba nit ubbi ko mais du ñoom ñoo koy ubbil seen bopp. Chaque jour ñu bëgg a ubbi programme boobu.
Mu ngi noonu. Doy na waar.
Programme boobu jóge nañ ci ah.
Nit ñi jóge nañ ci programme boobu mu nekk programme mu Adji Sarr rek ak la kàddu yi nga xam ne doon na ko yëkkati jëmale ko ci li nga xam ne rek moom mooy réew mi. Te ñu gis Abdou Nguer moom moo tax bile vidéo daal di viral. Waaye beneen vidéo bi nga xam ne daal di nay viral muy beneen cas itam Jimbori bu ñu war a wax bokk na ci Bibiche Ndiaye mi nga xam ne dafa gëm ni Mbay lambar lambar dafa nekk di acharné wu ci moom.